Njeexital bi wala lan mooy impact bi la nar a am ci yéen?
Jërëjëf Abdoulaye, comme ni nga ko waxee, rapport bi nga xam ne génn na di wax ci affaire PUD bi, effectivement dañ ci tudd Yeumbeul Nord, ndax Yeumbeul Nord dafa bokk ci commune yi Guédiawaye, Yeumbeul Nord, Malika, Tivaouane Peulh. Décret bi nga xam ne moom moo créé PUD bi, dañ cee tudd.
Lan mooy PUD?
PUD, c'est le plan d'urbanisme de détail. Loolu nag, xam nga, yoon moo ko tëral. Que léeg-léeg président dafay mën a jël décret, créé benn lu ñuy wax PUD, ànd ceeg service état bi ngir ñëw ci benn commune, benn gox, dagg fa ay benn partie wala loo xam ne kenn jëfandikoo gu ko pour ñu def ay aménagement. Loolu nag yoon moo ko tëral. Moo tax bi PUD bi ñëwee, ñu boole ci Yeumbeul Nord à partie yëpp ñun ñu bokk ci. Loolu nag xëy na mën nañ ci waxtaan. Mën nañ ci waxtaan ndax PUD bi quand même lu bëri mën nañ ko ci wax.
Waaw, ni ñu ko tëralee, plan boobu ngay wax ni.
Voilà.
Est-ce que yéen arrangé na leen? Ndax gis naa ni ñu ngi naan Yeumbeul, slogan bu naan Yeumbeul Nord réclame seen 16 hectares.
Voilà.
Dañ leen ko xañ, dañ ko jalgati, lu xew?
Voilà, jërëjëf Abdoulaye. Xam nga dafa am loo xam ne PUD bi daf ko fi fekk, ba pare indi leneen.
Li waay.
Li mu indi ci lay njëkk. Mooy xam nga yoon dafa wax ne bu ñuy defar PUD ci dëkk, li njëkk mooy élu ya fa nekk, maire ba fa nekk ak conseil municipal ba fa nekk, war nañ ñëw wax leen ne dañoo bëgg a dagg dëkk bi, def fi benn plan boo xam dañoo bëgg a soqali dëkk bi. Loolu nag daf may permettre man maire moo oo sama conseil municipal ne leen kat PUD bi ñuy def, dañ cee war a jox suñu xalaat. Lu yoon dafa wax, avis la ñuy joxe, avis du conseil municipal. Loolu nag dañu bi ñuy tëgg PUD bi, Yàlla dafa dogal loolu amul. Saisiruñu ma en tant que maire, saisiruñu le conseil municipal pour ñu mën a jox suñu xalaat ngir ni ñu bëggee daggee PUD bi mën ko doxal. Loolu mooy li njëkk a am. Ñaareel bi aussi, li nga xam ne dafa waroon am te daan am te amul, mooy bu PUD bi jeexee ba décret bi génn, dañoo war a ñëw ci collectivité bu nekk, ñu ne la PUD bi ko dagg nañu ko, waaye yow ci sa commune fii la ñu jaarale plan bi, lii mooy li nga xam ne moom mooy li PUD bi da laal ci sa commune. Boobaa limite bi di nga xam dafa nga mën a jaar ak yenn suuf la ñu jël ak yenn suuf moo fa des.
Moo fa des, oui.
Loolu tamit bi PUD bi jàllee, loolu tamit Yàlla dogal na amul. Loolu moo tax nag bërki démb bi ministre de l'urbanisme bi def tournée ba ñëw Yeumbeul Nord ci suma commune, wax nañ ko ko, ne nañ ko PUD bi day wax dëgg Yàlla ñun en tant que maire associé wuñ ci nii ci bi ñu koy def. Bi mu paree aussi waxuñu lu nekk ci PUD bi. Ñun en tant que maire, décret bi sax damaa def samay lijjanti ba am décret bi, te alors que service yi nga xam ne ñooy conseil woon nañoo bind jox ñu officiellement document bi, wax ñu repérer ak li nga xam ne si moom la ci Yeumbeul Nord am. Loolu moo tax nag ji mu nekkoon ay jiixi jaaxa. Loolu mooy li am ci PUD bi. Mais avant PUD bi aussi yi ñëw, dafa am lu jiitu ci Yeumbeul Nord. Loolu sax moom moo taxoon askan bi gënoon a di xool di saytu PUD bi, ndax dégg nga li fa jëkkoon am ñoo 23 hectares bi nga xam ne moom moo nekkoon ci Yeumbeul Nord. Loolu nag moo tax Yeumbeul Nord gën a intéressé wu ci PUD bi, ndax loolu foofu li fa xew mooy en 2018, président de la République Macky Sall bi fi nekkoon dafa indi benn décret boo xam ne bu ñuy tuddee décret 1740, jël 23 hectares 99 ares 99 centiares, jox ko Yeumbeul Nord pour ñu def fa seen aménagement, mu nekk benn lotissement. Loolu nag conseil municipal bi ñoo ko demandé woon. 25 hectares sax la ñu demandé woon.
Waaw, ñu jox leen.
Ñu jox ñu 23 hectares 99 ares 99 centiares.
Lu ngeen ci bëggoon def?
Loolu nag mu nekk un lotissement administratif. Donc nag service état yi. Man jamono ji nekk gu ma woon maire, mais j'étais conseiller municipal.
Oui, te état continuité la.
État continuité la.
Donc
Donc loolu nag moo taxoon 23 hectares yooyu bi ñu ko joxee, décret jox ñu ko. Ministre bi def ci li ñu ko war a def, les services de l' état, urbanisme, cadastre, ñoom ñëpp ànd ak lotissement bi ba ñu génnee un plan de lotissement bu commune Yeumbeul Nord sur 23 hectares yi nga xam ne moom la ñu joxe. Léegi li ci xew mooy bi ñu koy exécuter, ñun ñëpp à notre grande surprise, mooy askanu Yeumbeul Nord dañu jékki-jékki rek ñu ne ñu décret bi 23 hectares la leen jox ak lu topp, daanaka mën na 24 hectares, waaye bi ñëwee ci terrain bi, bi ñuy dagg parcelles yi, 20 hectares lañ fa fekk. Loolu nag muy nekk lu ñu jaaxal. Ñu laaj service su cadastre yi nga xam ne ñoom la yoon jox ñu def ay plan. Ñu ne ñu ah, ñu de dañoo juum ci coordonnées yi ba 20 hectares lañ fi fekk. Loolu nag mu nekk loo xam ne mbir boo xam ne askanu Yeumbeul Nord dañ ko mës a jooy, di laaj état bi ne ko comme ñun décret présidentiel daf ñuy jox 23 hectares ak lu topp, kon loolu la ñu waroon a am. Kon nag tey ñu dese 3 hectares 99 centiares 99 ares, daanaka 4 hectares yoo xam te ba léegi Yeumbeul Nord jotu ko. Loolu nag maire bi fi nekkoon bindoon na ci, man mii bi ma ñëwee fekk fi jël naa dossier bi, bind service yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo yëngatu ci wàllu joxe suuf.
Xam nga ne leen Yëmbal Nord kat daanaka yu mat 4 hectares dese nañ ko te war nañu koo réclamer. Loolu nag moo tax bi PUD bi ñëwee tuddaat loolu, askanu Yëmbal yëpp jógaat intéressé wu ci, ndax leen gën a amal solo mooy loolu ñu jël ci Yëmbal Nord te décret joxoon ñu ko, ñu war ñu koo delloo. Lu tax ñu war ñoo xañ loolu?
Alors
Te loolu aussi, benn nga baal ma, dafa am beneen question bu mu soulever bu gën a compliqué. Mooy limite bi, limitu commune Yëmbal Nord, ndax dañoo ñëw ñu ne ñu fii 20 hectares yem léegi, foofu la Yëmbal Nord yem. Et le plan certifié bi njëkk a génn ci urbanisme en 2018 dafa indi Yëmbal Nord ba jox ko 23 hectares yem ba mu jeex. Ñu déplacé limite bi.
Je vois un peu le problème.
Léegi nag Te après le
Mais léegi nag leneen li ñu wax noonu, kon fan la situé?
Merci. Léegi après le 2000 décret de 2018, beneen décret génn fi. Bu dul décret Macky Sall, le président Macky Sall génne woon en 2021, muy créer le nouveau département de Keur Massar. Et décret boobu dafa créer un nouveau département. Wax ci commune yi, mais laalul limitu commune Yëmbal Nord. Léegi nag ñu ne ñu léegi.
Donc du coup seen 4 hectares yooyu ni nga wax mu jaar moo
Léegi nag léegi nag léegi 4 hectares yooyu dafa dem nag ñu dugal ko ci commune Malika. Te alors que dañu déplacé limite bi. Yóbbu. Léegi nag ñun mënuñu d'accord en tant que maire, en tant que population, ñu jël benn 1 mètre carré di ko jëlee ci commune Yëmbal Nord di ko yóbbu ci beneen commune.
jox ko
Loolu nag comme dañ li ñu wootee jub, jubal, jubbanti.
Dañ ko
Loolu bokk na ci li ñu war a jubbanti. Kon nag moo tax bi yee fi yëkkati waaye Yëmbal Nord ne ah, lii kat wax dëgg Yàlla war nañ ci gën a waxaat, te waxoon nañ ci de war nañ ci gën a wax.
Mais alors yow, le 4 janvier yàggul dara, journée mobilisation, huitième édition journée nationale de mobilisation citoyenne, président ñëwoon na fa.
Ñëwoon na fa.
Bokkul ci li ngeen ko wax.
Mais bien sûr, ñu ngi lay sant bu baax, gërëm ci question boobu am na solo. Ndax bi président ñëwee bokk na ci yi ñu ko déey.
Lu mu leen tontu?
Lu incha Allah. Ñaar mbir lañ ko déey. Mooy problème mu limite boobu. Déey nañ ko ko. Déey nañ ko aussi xat bi nekk ci Yëmbal. Kon ñuy sant bu baax président de la République ci ñëw bi nga xam ne ñëw na ko ci Yëmbal Nord. Ndax honneur la, sac la. Mu tànn les 553 communes yi nekk ci Sénégal, mu ñëw Yëmbal Nord. Loolu honneur la. Ñu ngi remercier bu baax son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw bi mu Yëmbal Nord. Di remercier aussi le ministre des Forces armées. Ndax bi ñuy def set setal national, moom moo tànn ne naa ñëw Yëmbal Nord ci comico ba, ndax ñoom ñoo amoon pour organiser journée boobu. Loolu yëpp honneur la, sac la ci waa Yëmbal Nord. Mais li gënoon am solo ci visite président bi ñu ko koy gërëmee mooy protocole bi ñu ñëwee, dañu am fu ñu bëggoon jaar le président de par Malika, par la grande voie, pour indi ko Yëmbal Nord. Ma ñaan leen ne leen Yëmbal Nord mi fii ñëw, daf boo jógee gàddaay dafa am yoon booy dugg Asecna, am roq bu xat booy jaar. Foofu nag dafa nekk sortie bu stratégique. Kilifa diine buy ñëw fa lay jaar. Ambulance yi nga xam ne jóge ci hôpital bi di évacuer malade fa ñuy jaar. Même ba ci camp militaire bi ci nekk ci Yëmbal sax, foofu seen sortie stratégique la, ndax moom mooy ñëw vers la VDN directement. Loolu nag nguur gi fi njëkkoon a nekk depuis Abdoulaye Wade sax lay wax, tali boobu dañ ko waroon def mu jàll dem génn ji ci VDN bi. Yàlla dogal nag ay jafe-jafe am ci, ba kër yooyu ñu waroon yëkkati, yëkkati wuñ leen, ba yoon wa des fa ba léegi yoon wa eggul. Nguuru Macky Sall ñëw na, yëkkati nañu ko, ba léegi yoon wa xat. Ñu ñaan protocole présidence ne leen ñu ne bu ñu sañul président di ñëw ngeen jaarale ko fi ñëpp di jaar, mu gis jafe-jafe yi nga xam ne mooy jafe-jafe pour ñëw Yëmbal Nord. Président nangul ñu ko, protocole bi nangul ñu ko. Kon foofu la ñu jaar le président de la République.
Yoon boobu lu mu ci wax?
Yoon boobu bi mu ñëwee, bi ñu paree ci visite bi ñu ko accueillir ba pare, ba muy dem, nee naa ko président ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax gis nañ fi ñu la jaarale nga nangu ko, waaye yoonu gis ni mu mel. Mu ne ma gis naa ko. Ma ne ko nag bu ñu sañoon ñu waxtaan ci ak yow. Mu ne incha Allah dinaa ci waxtaan. Kon nag ñu ngi dox pour président recevoir ñu. Wax naa ko ko, nee na waaw, bu ñu xool nu ñu mën a ubbee yoon woowu ba mu nekk sortie boo xam ne dafay baax ci Yëmbal Nord. Mais loolu yokk nañu ci.
Yoon bi nga xam ne boo jeexalee Caaroy te mu am ay fi poste police bi nekk.
Non, du Caaroy, boo jëlee VDN.
Nga jël kii bi noonu, courbe bi pour duggi Yëmbal, du foofu ngay wax?
Non, booy ñëw Yëmbal Nord ba ci VDN bi, rond point Gàddaay. Foofu ngay duggee.
Non, man.
Yaa ngi ci beneen côté.
Voilà, je parle Parce que foofu tamit gisoon naa ni marqué nañ, def nañ les trucs rouges.
rond point Gàddaay ngay duggee. Loolu yëpp loolu
ñu ne ma woon impense yi sax ci yooyu lañ ne woon, te tali boobu aussi est dans un état déplorable.
Loolu dafay dëggal li nga wax ne Yëmbal Nord dafa tëju.
Oui, dafa tëju.
Amul génn.
C'est ça.
Ndax Malika kese nga mën a jaare, te dafa sori. VDN bi moo ñu mën a génne par Gàddaay. Fi ñuy wax
da ngay duggee noonu pour remonter waat.
Bu dul loolu par Thiaroye ngay jaare fa. Yooyu yëpp ay yoon yu tëju la. Kon yooyu ay yoon yu war a ubbi la. Jaarale ko ci Gàddaay. Am na yenn yoon yu war a ubbi ci comico bi, jaarale ko yoonu route de Boune bi. Yëpp wax nañ bi nga ko déeyee président. Dana dégg naa ko.
Te dans le recevoir dinañ ci waxtaan. Loolu aussi bokk na ci limite bii nga xam ne dinañ ci waxtaan ak moom. Mu nekk limite bu am solo. Mais loolu der li ma ciy dolli. Nga baal ma.
Li ma la bëgg laaj dafa bëri tellement.
Dama bëgg moo tax ñu daaneel foofu ci point boobu.
Ñu daaneel.
Point boobu li ñu ci daaneel mooy li tax ñu askanu Yeumbeul Nord gën a yëkkatiku. Suuf dafa nekk jafe-jafe ci Yeumbeul Nord. Loolu nag moo tax boo gisee askan bi yëngatu, loolu moo tax. Moo tax man bokkoon na ci sama programme, ma boole ci sama premier point ne bu ma ñëwee dinaa auditer le foncier de Yeumbeul Nord, ba wax Yeumbeul Nord lan moo fi def ci suuf ak lan lañ la war a jox. Loolu nag audit boobu yëkkati woon ko sax ñaari yoon, lancé woon marché mu amoon jafe-jafe, mais Yàlla dimbali nañu ba jafe-jafe ñi amoon yëpp xool nañu ko. Te jàpp nañu fan yi di ñëw commission bi dinañu daje. Ñu am benn cabinet bu ñu jël. Def naa benn arrêté ba créer benn comité boo xam ne dinañ seet audit boobu bu ñu ko defee ba lu mu génnee. Comme dañoo nekk ci jamono jub jubal jubbanti. Jàpp nañu bu audit boobu pare, lépp lu ci jub alhamdulilah, lu ci jubadi aussi incha Allah dinañ ko defar, jébbal ko askanu Yeumbeul Nord ngir ñu toppatoo seen suuf jox leen.
Alors monsieur le maire, question cruciale bu ma amee maire mënuma ko bañ a laaj, ndax ñi mu concerné bëri, muy askan bi mais aussi ñiy grève bokk ci seen njaboot. Intersyndical des travailleurs collectivités locales ñi ngi ci grève boobu ba léegi. Ñu dem directement parce que souvent on parle du problème mais solution yi duñ ko wax. Lan nga xalaat ni moo war a doon solution bi?
Jërëjëf. Ñun bi ñuy ñëwee nekk maire, fekk grève boobu am. Bi ñu ko waxee, wax dëgg Yàlla, collectivité bi ñu waxee expliquer li tax ñuy grève, ñun dañ cee ànd jàppale leen. Moo tax Yeumbeul Nord bokk na ci commune yi nga xam ne grève bi yëpp dañoo permettre à suñuy agent ñu revendiquer seeni droit, ne effectivement loolu lu jaadu la. Loolu nag jàppale nañ leen ci, accompagner leen. Loolu depuis ancien régime bi fi nekkoon. Ba bi régime bii ñëwee tamit ñu accompagner leen, di leen gunge ngir ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Ñun def na li ñu war a def. Léegi nag am na lu joo xam ne nguur gi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñor keesu nguur gi, ñoom ñoo waxtaan ba xam li tax yëf yi mënugul a sotti, ñoom ñoo ci mën a wax. Mais jàpp nañu ne grève bi jaadu na ndax seeni droit la ñuy demandé, te nguur gi aussi nangu ne leen ko, ndax gis naa tontu yi ñu leen tontu yëpp, nangul nañ leen ne grève bi normal na, lii ngeen revendiquer aussi seen droit loolu ma ne ko wala nañ leen koo mën a jox. Mais lan moo tax eggul? Loolu nag xëy na ñoom dinañ gën a expliquer. Mais daal ñu ngi leen di soutenir, di leen jàppale, te muy sañoon aussi grève bi jeex, ndax képp kuy liggéey sa ak sa yelleef war nañ la ko jox. Bu ñu la ko joxee ba pare nag, ah loolu tamit.
Sa maire yi ban jeexital la ci am ci wàllu këy ci wàllu yu bëri yu ñu doon def?
Non.
Impact bi.
Non, alhamdulilah, parce que aussi bi mu mettee Non, bi mu mettee dama ñaan suma agent ne leen seen droit la, jàppale naa leen.
ci ñi mu
Je suis à 1000 % avec vous. Mais nag li nga xam ne mooy accompagner bi, ndax tamit bu ma nekkee maire damay protéger su may agent, mais aussi dama nekk maire war a taxaw askan bi aussi. Loolu nag ma ñaan leen ne leen li ma war a taxaw askan wi nag bokk na ci seen i këyit ñu mën leen toppatoo jox leen ko. Kon na ngeen grève wéy, mais na ngeen fexe boo si soxla askan bi ñu taxaw ci. Kon bokk naa ci maire yi nga xam ne service minimum boobu balaa ñu koy demandé, su may agent dañu ma ko nangul. Di def service minimum, di accompagner population bi ba xëy na jafe-jafe yu waroon métti dëgg-dëgg ci askan bi métti woon na. Mais xaw naa wàññeeku ndax ñi may liggéeyal accompagner nañu ma, nangul ma di toppatoo liggéeyu askan bi ndànk-ndànk ba alhamdulilah rabbil alamin.
Alors bu deen dañ doon xayma, vous êtes à mi-mandat, on va dire, yéen maires yi, une bonne pratique. Barthélémy Dias gis nañ ko mi-mandat bi mu jotee def na bilan yu demee noonu. Yow boo doon def sa bilan lan lay doon? Même si ni may wax bilan mi-mandat binduñu ko fenn, amul fenn, mais c'est une bonne pratique que ce concitoyens yi xam ni ngi leen jiite. Mais surtout, est-ce que di nga d'accord buñ ne élection anticipée tamit ci maire yi? Est-ce que yow bokk nga ci ñi nga xam ne di nga d'accord?
Jërëjëf. Comme ni nga wax, bilan bi ma faloo ba léegi, chaque at bu at bi jeexee, suma cellule communication nañ def benn bilan annuel, expliquer li ñu def ak fi ñu toll 2 at. Dañ suñu ñetteelu at ñu ngi terminer léegi incha Allah bilan troisième année bi. Wax man sax propose naa leen wala ñu ko def bilan benn at 2024 rek, nañ ko def bilan à À mi-mandat.
Mi-mandat.
Donc ba ñu résumé 3 at, 3 at yi.
Kañ nga ko jàpp?
Ñu cellule de communication mi ngi ciy liggéey, du yàgg. Mais bientôt dinañ def naa def benn bilan à mi-mandat.
Kon waa Yeumbeul Nord, déglu leen seen maire.
Expliquer li nga xam ne si bu ñu tàmbalee ñu ngi ci woon. Ndax li ci gën a am solo der mooy nit booy liggéey, da ngay xool askan bi lan lañ bëgg defal leen. Du caari nga ñëw rek di askan bi. Bi may demandé di daagaan seen baat, dama leen wan programme, ñu ne ma maire lii ak lii ak lii la ñu bëgg. Ndax bul fàtte ne ñun ñooy maire yi nga xam ne Sénégal ñun la njëkk a fal directement, nga xam ne bu ñuy dem campagne dañuy wax ak askan bi.
Dañuy xam ni kii mooy.
Nit day jàkkaarloo nga ne ma maire, mu xool ma xool ko, mu ne ma.
Avant dañ daan fal liste, doo xam kan.
Maire boo faloo lii ay lii tekki seen baaraam. Loolu nag bi ñuy ñëw dañoo yàpp. Boole ak programme bi ñu wanoon, ñu ne d'accord nañu ci. Yooyu nag moo tax bi ñu ñëwee programme boobu la nekk di topp.
Te li ñuy gis mooy Yeumbeul Nord dafa nekk commune boo xam ne dañoo ñëw daanaka fekk lépp màgget, lépp màgget, lépp ñor xom. Askan wi nañu woy.
Donc ci jafe-jafe yi, chapitre jafe-jafe bu ma la doon laaj, yan jafe-jafe nga Mooy da nga ñëw fekk yu bëri.
Loolu Loolu ci la gën a bokk. Commune boo xam ne lépp a mokk. Ba ci man maire Dafa ràpp bu mokk.
Waxoo ràpp de, mokk nga wax.
Ba man fi ma nekkoon ci suma maire yi sax, ba fa duggoon sa yaram dafay daw. Loolu nag ak infrastructure, loolu waaye Yeumbeul Nord xam ne li may wax. Amuloon benn salle boo mën a dajale 10 nit dafa réunion ci commune bi yëpp. Te loolu aussi mu nekkoon problème. Loolu nag askan wi ne ma boo ñëwee nag ñu defaral, mais balaa ngay def dara, lépp li nga fekk mu màgget, lépp loo ci mën a defaraat ba mu bees bu baax, na nga ko defar. Bu ñu paree nañ ut yenn yu bees dool Loolu nag moo nekkoon suma priorité.
doog a def.
Moo tax tey boo duggee Yeumbeul Nord, boo nee salaam, li gis na xar kanamu Yeumbeul Nord changé na. Te moo tax ma ne nag fii nga fi ñuy liggéeyee ma fay daj recevoir nit ñi, foofu la ñuy tàmbalee. Moo tax bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def mooy defaraat mairie bi yëpp ba mu dégager yu joxe image yu institution. Te ku dugg commune Yeumbeul Nord ñëw ci maire bi, di nga xam ne am nañ institution. Loolu nag moo tax yi fa am infrastructure yi ma fekk yëpp, mën a yëpp naa ko beesalaat. Maison de la femme bi.
Xam nga beesalaat, rakiste laay gën a jàpp. Xam nga Vous n'avez pas de grand projet.
Non, xam nga. Non, Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
pour faire rêver waa Yeumbeul.
Mais xam nga li ma askan bi sant rek, loolu la laay wax.
li ma très rapidement,
Naa def nañ ma defar li fi nekk lépp ba mu bees. Moo tax infrastructure yi ma fekk yëpp defaraa leen ba mu mucc ay.
2 minutes moo ñu dese te anticiper.
Jeex na. Léegi nag Léegi li ci des nag, li ci des mooy nañ jëm ci projet yu bees. Moo tax ñu ne ma bi ma ñëwee sama fekk benn projet bu mag, muy la construction du stade de Yeumbeul Nord, boo xam ne projet la boo xam ne fi mu nekk nii daanaka coût bi dem na ba ci 1,5 milliard.
Boobu moom yàgg naa ko dégg.
Loolu nag askan bi amul lu mag a mag lu muy sa son. Def naa ci sama kamtalaay kattan ba mobiliser nañu 1 milliard 500 sur fonds propres de la commune. Ba projet bi démarré nañ ko.
Ñan ñoo koy tabax?
AGETIP moom moo yor maître d'ouvrage délégué bi. Mais tant entreprise yi nii ñu ngi liggéey. Te jox nañ ma délai. Incha Allah ne 10 mois lañ ma waxoon. Jàpp nañu ci at mi wala at mi jeex, dañu livrer suñu moo nekk projet bu gënoon mag ci Yeumbeul Nord. Mais ci volet yooyu yëpp aussi, sur le plan culturel, démarré nañu benn centre socio-culturel bu mag ci gàddaay boo xam ne 350 millions lañu ci def rien que pour construction bi. Démarré nañu ko ndax loolu aussi dañu soxla na infrastructure ci Yeumbeul Nord. Démarré nañu ay maternité parce que dañu am ay postes de santé yoo xamoon dañu amoon ay gap ci ay maternité. Ñu démarré ay construction de maternité yëpp, démarré nañu ko. Nii ñu ngi démarré ay projet école yoo xam ne école yi ñuy démarré ay mini école la ñuy def ndax commune bi amatul espace. Mini école yooyu yëpp démarré na, ñu ngi ne démarré nii te école yi ci nekk ni ko def ay 125 millions rien que pour la construction. Sur le plan infrastructure aussi, sur le plan sportif, ñu ngi démarré waaye démarré nii ay terrain mini foot yoo xam ne minimum ñu def plus de cent et quelques 160 millions pour démarrer ces terrains mini foot là. Tout ça là pour dire, incha Allah, d'ici ñuy def bina mi mandat bi, infrastructure yi ñuy réfectionné yëpp dinañ ko livrer, yi ñu démarré aussi yu ci bëri dina pare balaa ñuy terminer mi mandat bi, incha Allah.
Gàtt parce que conséquence lii nga ma wax yi yëpp, sa grand projet yi nga sumb ak yooyu, yow ndax di nga nekk maire buy d'accord ñu anticiper élection municipale ci?
Non, ñun amuñ ci problème. Xam nga li ci am solo mooy, der xam nga dëkk bi dafa nekk ci ay vision yu ñu ko war a def. Xam nga tey baax na nga ne tabax naa li, tabax naa li, tabax naa li, mooy un plan vision bi nga xam ne rek moom le président Ousmane Sonko ak le premier ministre ak le président rab indi, mooy gis-gis vision dafa am solo. Mun ngaa tabax lu ne nga tabax ko, mais bu réew mi amul vision bu jub boo xam ne nit ñi fi nekk jub nañu, nangoo jubal, nangoo doxal, nangoo defar seen dëkk, réew mi dox. Te Yeumbeul Nord aussi daanaka ci foofu lañ ko teg, def benn vision boo xam ne ku dugg te Yeumbeul di nga xam ne kat xar kanamu dëkk bi changé na et yéegal nañ Yeumbeul Nord ci benn gis-gis bu kawe. Loolu moo tax élection anticipée ak élection non bu ci mënti am, kooku ñi nga xam ne ñoom yor nguur gi ñoom ñooy déterminer le calendrier bu ñu soxla, mais ñun amuñ ci benn problème.
Amoo ci problème.
Ñu ngi ak suñu askan. Heure boo xam ne jàpp nañu ne lii dañ ko def ngir askan bi gën a baax, ngir nekk lu dëkk bi gën a baax, ñun pare nañ pour ànd ak ñoom. Amuñu ci benn jafe-jafe.
Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Di leen gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu siwaat ci xibaaru marax yi ci kattanu borom bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Der.
C'est gentil.
Merci.